Lenn lu ñuy am xel ñaar ci combat bi.
84 la judd. Kon ñu jox Lamine Kane. Lamine Kane. Ah baax. Kon Iba Kane. Iba Kane. Abu Sefa. Boo paree nga jox Modou Anta. Modou Anta après nga jox Babacar. Ana jili dafa ne. Ceer mi nii.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ama maa ngi leen di baax di ziar, di nuyu assistance bi yëpp, di rafetlu image bi nga xam ne ndax xam ne soxla nañu ko. Ama sama première question mooy dama gis sa combat ak Lac de Guiers ak sa combat bi nga mujjee Tapha Tine, Eumeu Sène da nga gagné poids bi. Seen kii bu bëri man gis naa sa benn photo boo xam ne am na lu ma feeñ ci lan nga bëgg a wane.
Macha Allah.
Lan moo xew? Da nga gis ne xale bi am na lu mu lay daane wala am na noo koy daane, mën ngaa sot, mën ngaa génn ci làmb ji. Moo tax nga gën a andiwaat beneen état de forme boo xamante ni gëj naa ko gis sa diggante Mbaye Diouf. Travail boobu lan nga ko
Waaw, parce que Pikine moo soxla rek combat bi ñor waa Pikine trop. Ma xam ni du sumay yëf, yëfu Pikine la. Waaw, te lu may wax rek, ñun lu mën a def pour Pikine bëgg rek dañ koy def, parce que fi lañu bëree mbapat, arène, dégg champion d'Afrique, dégg roi des arènes, lépp Pikine lañ ko àndal. Tey zéro la ñu commencé ba doon lu ñuy doon. Kon combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor, ñu liggéey ci ba coriace, liggéey physique bu baax, liggéey musculation, def li ci war yëpp. Yàlla suñu borom nag moo yor ndam, ndam yëf Yàlla suñu borom la. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais liggéey nañ daal loo xam ne xel dal na, macha Allah.
Adversaire bi nga am, man avant seen man d'accord naa ne mënu leen a bëri passé parce que ni mu bëree ak pied gauche, pied droit, ay technicien, mais adversaire boo xam ne bu jekkee bëri di Sa Thiès, bu jekkee day bëri, boo jàppee tànk bi mu bëri, boo jàppee ndigg li mu bëri, adversaire boobu est-ce que mas nga ko am?
Waa làmb la nag, parce que ak i adversaire am quoi, waaw, ak i mbërëm, ak ça dépend ci combattant yi ngay dajal ñooy ñan. Loolu c'est important. Làmb ku jóg daanu, mais nañ xool adversaire yi. Waaw, loolu c'est important. Waaw, mais nag nit kenn du ko bañal mëninam wala champion la, champion la, nangul nañ ko ko. Waaye nag lu mu la mën a xamul mooy làmb ku jóg daanu. Waaw, wax ji jarul mu gudd.
Ok, beneen question bi, comme gars yi bëri nañ ci, tey dama gis ne dafa am loo xam ne dañ ko seetlu ci làmb. Mooy nag gën naa gis sens contraire muy daan daan nag. Am na ci Papa Saloum daan, am na ci Sokh Thiat, am na ci Siteu de Saloum Saloum 2, am na ci yeneen yu ma mën a wax. Te ñoom waa Guédiawaye dañu taxaw ne doomu jaam day dog. Eumeu Sène mi am na ci Boy Niang ak Sa Thiès, am na ci Boy Niang ak Balla Gaye. Te ñoom Guédiawaye dañu taxaw ne doomu jaam day dog. Eumeu Sène mi ñi ko mujjee génne ndax xel ne xale bi màgg na, ku mel ni Lirou Diane day fere rongo yooyu tey.
Waaw, ñu ngi nuyu Lirou Diane bu baax. Làmb la nag quoi, làmb la. Bon, ñu jóguñu tamit aussi pour xam nga nekk di ne lii la wala na lee, mais en tout cas daal ndam li ñor nañu trop trop trop, te incha Allah rabbi ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom may ndam. Mais li passé man gisatuma loolu. Waaw, li ma gis mooy combat bi rek, loolu moo nekk sama kanam.
Lu ko waral? Parce que 11 mars 2018 nga bëri woon ak Sa Thiès stade Léopold Sédar Senghor, am na ci kaw. Tey yéen ñaar ngeen toog, même bu dul Pikine, est-ce que waxtaan ngeen ci combat bi?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que li ñuy wax tout le temps rek, Pikine dañuy nodd, n'est-ce pas? Ñu xaar nodd bi daal ah.
Nodduñu de, gars yi ñooy wax.
Waaw, toogaay bi lii rek moo war, parce que li wax tout le temps rek, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Tey ni ñu dajaloo nekk benn mooy suñu force. Dajaloo bi mooy suñu force. Bant bale tey bu la ko joxee benn benn mu ko damm, mais bu ñu ba joo boolee bale bépp jox la ko, da ngay lem muy lemu rek, mais du mos a damm. Kon mbooloo mooy doole. Ñi ngi ciy sant nag ñi nga xam ne tamit aussi ñoo am initiative bi. Bon, ku ci mel ne fans club Ama, fans club Boy Niang, ba ci fans club Eumeu Sène, suñu mag yi tam nekk ci, ku ci mel ni Landiang, Pape Sarr, Pathé Balde surtout, Pathé Balde moom mention spéciale. Voilà, tey Pikine yëpp booloo nañu te booloo mooy doole. Man lii rek laa mën, boot sumay rakk. Waaw, boot sumay rakk, jiital rek laa mën. Voilà, kon nag bon, Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla musal ci lépp luy loree. Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Du dëgg, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Kon képp ku fi nekk rek, wala képp ku nekk mbër fu mu munti nekk rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom, li nga bëgg ci làmb Yàlla defal la ko. Parce que làmb dafa nekk sport boo xam ni dafa fiir, loo ko boole rek mu bàyyi la ak moom, te bis boo ci échoué rek day fekk jàng métier wees. Kenn képp ku fa nekk ba ci yaaw jaal, maa ngi koy gis, maa ngi koy nuyu ak jaayef yaaw.
Benn question rek, xam naa ne temps bi xoj na leen, bàyyi leen ngeen toog. Ren dañoo gis saison bi nga xamante ne mooy saison bu am solo bi nga xamante ne Pikine def na ko ci ay combat. Ngeen am ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, gis Pikine taw seen biir ba tey moom dañoo Pikine dañoo amoon ay réeroo, ànduñu woon. Ngeen am ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, gis ci biir làmb ji Pikine def benn mobilisation bu am solo. Combat bi ren wala adversaire bi moom moo doon jaaxal ba waral nga woote seen biir pour dajaloo, pour defarwaat, pour jëmal bés boobu noonu.
Non, man dama seetaan benn émission, ma gis ay vrai vrai Pikine waa génn di wax, ay boy trois lañ. Mais korog Yàlla xam ne ba ma xoolee émission bi guddi yëpp nelawuma, parce que dama xam ne am nañ naqar, am nañ leen métti. Waaw, da ngay xam ne ñii ay 100% Pikine waa lañ. Waaw, trois personnes lañ, mais bañ taxee wax keroog nelaw ma ba set. Kon nag ñun mbooloo rek mooy doole. Du dëgg, Pikine su mbaay boo Musaa jël seen avance doo nelaw. Mais nag bu gars yi bëggee tas Pikine pour mën a dugg suñu biir, mën a ràññee, duñ ko nangu. Du dëgg. Voilà, loolu la. Du juste rek combat bi combat la kon yeneen combat yi, mais dafa tombé juste rek Pikine nekk ci ay quelques tolof tolof, ndam li ñu soxla ko, victoire bi am leneen lu mën a def biir Pikine, ñu booloo, xam nga, boole doole bi yëpp, pas combat bi kese. Pokola ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom defal ko ndam. Waaw, Jacob, ñu ngi lay félicité bu baax. Ah waaw, gars yi kontaan nañ trop, moom ngeen tàcc bu baax. Ok, di encouragé tamit aussi ni ko waxee Albouri, Albouri champion la. Waaw, ba pare démb gis naa Albouri def fair play bu nice. Ma koy wax ne ko defit bi Yàlla nekk sangat ci moom. Ok, mu continuer carrière ni mu ko bëggee. Beneen mooy Doudou Sané. Doudou Sané, gars yi kontaan nañu trop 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 trop, ñu ngi lay félicité bu baax. Doudou Sané gentleman la, te wax dëgg Yàlla xale bu yaru la, ku gëm, ku baax. Ma bëgg Pikine tamit aussi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Prochain combat am na Pikine yëpp génn, Pikine lay représenté ginnaaw village am bu mu dëkk. Ok, ñu ngi koy félicité bu baax. Ndiaga Thiam, combat bi. Waaw, Pokola, mu ko wax sax Ndiaga Thiam suñu rakk, ñu ngi koy ñaanal combat bi di ñëw, Yàlla may ko ndam, ndam lu set bi mu dugg ci combat bi, bismillahi rahmaani, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tyson 2 tam nañ ko wax mu waajalaat bu baax, Pikine yëpp dañ topp ginnaaw, champion la, du ko mbër defarul bu baax. Làmb noonu la, làmb moom su waay tey mu neex, suba mu naqari, gars yi sa ginnaaw, bul am dara looy ragal, incha Allah.
Waaw, Eumeu, maa ngi lay ziar. Ah, di la ñaanal jàmm. Mu mel ni man moom li ma lay laaj keroog ci yow laa dégg ñaata ko nga wax ko, mooy que ni fi mu nekk nii, parce que su ma juum Père Bécaye moo la laaj wala Modou Mbaye, nga jàpp ne yow fi nga toll nii, maanaam ci sa digg doole nga toll. Question bi la posé moo tax nga wax loolu, wala da ngaa liggéey ba mu leer la ne yow Sa Thiès bi nit ñi véhiculé laal dafa la gën a féete xale, moo la war a ëpp doole, loolu nit ñi yaakaar moo fa nekk?
Non, du loolu sax, parce que ñun dañoo judd ci sport, xam sport bu baax. Des fois nit dina la gis sa forme physique wala ñu gis ma salle may entraîné kese, ñu yaakaar ni musculation rek laa xam. Combat bi lu ma liggéey ci physique, liggéeyu ma ko ci musculation, parce que musculation maximum deux trois fois nga mën a am ci semaine bi. Mais nag liggéey naa bu baax. Maa ngi nuyu nag aussi suma coach Mohamed, mi ngi fi. Waaw, Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax, moom mi xam ne tamit aussi sonn ci combat bi. Diallo moom moo ma formé. Maa ngi nuyu coach Diallo bu baax. Booloo tamit ñu ngi koy nuyu, du nuyu tamit aussi def sport bi salle bi ma nekk. Kandji maa ngi koy nuyu bu baax, moom yor wàllu boxe ak Laay. Waaw, Laay tamit aussi ñu ngi koy gërëm baax, moom moo yor dèjà fii ñu nekk nii sax stade bi, moom moo yor boxe AS Pikine. Kandji moo yor équipe nationale boxe.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, di nuyu suma kër si yëpp, jigoo tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Mais nag combat bi liggéey lañ ci war a liggéey bu baax.
Sa Thiès mu la ëpp doole yow.
Yàlla baax na, le 5 soreetul. Ma ne le 5 soreetul. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais jours yi gars yi dinañ comprendre, incha Allah rabbi.
Parce que dama ko dégg moom Sa Thiès ci biir jëw mu ne bi muy bëri Reug Reug, nit ñi waxoon nañ ne Reug Reug daa mën a bëri, mbëru mbapat la, te moom daa jàpp ne athlète la. Moom athlète nag dafa aay ci maanaam mbër.
Athlète dafa ay Athlète daa ay ci mbër, mais ñu ñëpp ay athlète lañ, ay combattant lañ, bañaluñ ko lu mu wax, mais ñun ñëpp ay athlète, ay combattant lañ.
ci mbër. Kon moom gën laa nekk athlète.
Sa waay, man daje naa ak combattant bu nekk, daje naa ak champion bu nekk, bëri naa ak ñoo xam ne ëppee nañ ma 50 kilos wala 30 kilos. Bombardier kenn gënu ko métti ci làmb, kenn gënu ko tàng, plus de 100 ñaata kilos la, da lay attaqué sans contrôle. Dañ fa ñëw ñu dalal ko ba mu dal, liggéey lu ñu bëgg a liggéey. Man nag wax mu néew ma ko quoi, maa ngi noppi rek, mais le 5, ah, Yàlla baax na jàmm.
Waaw, ba tey comme nag mën naa demaat rek, mën a demaat mu mel ni ba tey lañ dem moom xam naa ko ñu def mais nag may ma fi rek, may ma fi s'il vous plaît, parce que léegi dama laaj Habib Ndiaye, laaj Thiagne surtout Habib Ndiaye. Habib Ndiaye moom danaa ko Sa Thiès mbër mu am vitesse la te xale la te day ñëw, ku mu dajeel ci sa kaw la jëm si. Habib ne ma su ñëwee combat bi du yàgg, bu yeboo ñu jóg te dem, te ñu ngi koy xaar ci ñëwam. Bi ci des mu ne li mu sànni def démb pour mu daanu, mu ne dimanche Eumeu Sène day def lu gën a garaaw loolu. Habib Ndiaye moo wax loolu, xaw ma nag fan la ko teg.
Waaw, nañ ko nangu lu mu wax. Parce que moom tamit këcc na suma saal, ñoo àndandoo mbapat. Habib Ndiaye lekk na suma laaxu ngénte, waaye ñoo bokk même koñ, yaayam suma bàjjan la, suma tante du dëgg. Kon Habib, c'est la famille. Depuis mbapat bu may nekk tout tànk ba léegi ñu ngi ànd, xam na ma bu baax, te combat bi tamit xam na lu ñu liggéey bu baax. Mais jàmbaar, man mënewuma wax wala ñëwal nangam le 5 incha Allah mën a jàpp sax ni ginnaaw suba la. Waaw, mais liggéey na li ñu war a liggéey ci lépp. Làmb des fois nga bëgg mu gaaw mu yéex, des fois nga bëgg mu yéex mu gaaw trop, mais nag préparé nañ lépp, macha Allah, Yàlla baax na, Yàlla may ndam.
Jërë ngeen jëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax champion. Bëgguma woon poser question, mais ci sa biir wax ci laa amee question. Parce que Babacar dafa laaj ci xeex bi, nga tudd ba tudd coach Kandji. Ñu gis Eumeu Sène bu solee gant di xeex, da nga naan boxeur la, moo dàq xeex ci àdduna bi. Xeex bi bu taxawee di xeex ci ring, da nga naan moo dàq xeex, mais bu arbitre sifflé, Eumeu Sène da koy ñëw di xeex, day ñëw xeexu jàmbaar, sànni ay ndaawam. Est-ce que mën nañ xaar le 5 Eumeu Sène wane waat lu ëpp? Parce que gis nañ sa combat Tapha Tine, xeex bi xaw na jaar yoon. Est-ce que mën nañ xaar le 5 sa diggante ak Sa Thiès ñu gis Eumeu Sène boo xamante ne vrai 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 bagarreur la? Parce que yow yaa ma waxoon ne xeex mënul ñàkk ci combat.
Waaw, xam nga nit ñi moom dañ may jàng mais mënuñu ma tari, surtout kët ci wala gars yi nekk ci làmb yi mën nañ ma jàng mais mënuñu maa tari. Xeex dañ ko doon suma papa, loxo bu neex mën xeex, loolu deret si lu may wax. Képp ku nekk sportif nekk Pikine doon ancien xam nga ko. Boxe xeex laa gën a mën bëri foofu, mais xeexu làmb ak xeexu boxe dafa am tuuti différence bi jàmm, parce que boxe mu nga dóor séeri, mu nga def ay excuse, mu nga def ay retrait yëpp, mais làmb boo ko defee, boo xeexee ñaar loxo mën nañ la song. Kon xeexu làmb dafa am maanaam calcul, mais boxe kenn du la song. Mais boxeur yi di wax yëpp, ñi ci bëri bu ñu wetoon si ñu woon ma ginnaaw. Xeex loolu deret la ci man, deret la si ñun. Ñun suñu famille jigéen ñi sax dañuy neex, loolu la ñu mën a xeex. Li may wax nag Pikine waaye ñam ñu toll suñu papa génération xam nañ. Ok, kon nag bon, làmb ji incha Allah nañu xool naka la ñu war a mën a gën a mën a améliorer ak par rapport lu ñu xam ci làmb, war ko mën a ñëw fayet ko, loolu amul problème. Mais des fois man su ma duggee ci làmb, bon, c'est vrai, njàmbaat da ngay am benn allure wala benn sañ-sañ booy ñëwee boo xam ne waa rage boo xam ne mun nga ko ñëwee sans nga bañ a am contrôle. Mais il est temps pour ñu xoolaat bu baax. Mais la 5 incha Allah Yàlla baax na daal, man mu ne ma wax mais dina baax.
Fan ngay ragal Sa Thiès àgg la fa ci biir bëre?
Ah.
Fan ngay ragal Sa Thiès àgg la fa ci biir bëre?
Non, ragaluma dara jàmbaar, ñun dañoo tarbiyu làmb, dañ ko tarbiyu, ragaluñu dara.
Làmb la nag, mais ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom. Non, loolu am problème, bëre la rek. Jaajëf.
Jërëjëf. Léegi nag dama xam naa ñu bàyyi la nga woote, ñu bàyyi la nga woo supporters yi,